Ok.
One. Descends, un, deux. Un, deux, trois.
Ok.
Encore. Taxaw sur place. Un. Descends, un, deux. Un, deux, trois. Génn na, génn na. Un. Un. Un, deux. Descends, ñu dem. Un, deux. Un, deux, trois. Encore, encore, un, deux. Un, deux, trois. Ñu dem. Defal nii. One. Cadre ko, cadre ko. One. Ñëw, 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 ñëw. Ñëw. One. One, two. Ñëw. Voilà. Am na trois, mu des deux.
Ah.
Te dernière séance bi naxante la doon. Naxante la, amatul puissance quoi. Mais dañuy fo man ak yow, dañuy naxante. Loxo boo gis mu jug rek boobu ngay dóor.
Coach, séquence bi noo gisee sa waay?
Waaw, puissance bi mu ngi fi. Comme d'hab.
Comme d'hab.
Waaw, puissance baa ngi fi.
Puissance baa ngi puissance de frappe bi quoi.
Ñoo koy Puissance de frappe baa ngi fi.
Esquive yi nag?
Esquive bi mu ngi ñëw comme toujours.
Ah.
Waaw, li ñuy dese mooy yokkaat comme cardio bi. Ñu koy yokkaat à 100 %, incha Allah.
100 %. Ah, kii bi nu mu tudd sax, garde bi, est-ce que garde bi baax na?
Waaw, garde bi comme d'hab rek. Parce que xeexu làmb la.
Comme d'hab. Ah.
Xeexu làmb.
Waaw.
Jarul yenn feinte yu bari parce que da ngay sóoraale kaw, da ngay sóoraale suuf.
Ah.
Moo tax na loxo yi am doole rek.
Na loxo yi am doole.
Waaw.
D'accord.
C'est ça.
Maa ngi soufflé.
Ah. Bàyyi ko. Bu ko dara ah. Bàyyi ko.
Léegi après ñu naxante ah. Ñu naxante dafa xool si xaw a toll. Mais en même temps ngay récupérer sa bopp.
Xam nga force de frappe bi nu mu demee ba baax na?
Waaw, nice.
Nice.
Waaw, ñu ngi jéem rek.
Ah, feinte bi nag?
Waaw, lépp nice.
Ah, gars yi dañ lay jëw ne amoo garde, garde bi nice léegi. Gars yi da ngay jël coup lu bari quoi.
Waaw, mais.
Ah.
Amul problème.
Ah, yaa ngi liggéey loolu daal.
Waaw, maa ngi job.
Ah.
Ak sama copain. Waaw. Ñu job lu nice quoi.
Kii depuis kañ nga ko engagé?
Mais yàgg na fii salle bi. Sama gaañ la.
Ah, sa gaañ.
Sama gaañ la, maa ngi nuyu kër ci Kanji.
Waaw.
Xam nga bu baax a baax.
Ah.
Di nuyu tamit Laay.
Waaw.
Laay tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax. Parce que ñoom depuis mooy débuté xale ba léegi.
Waaw.
Maa ngi ñoom la. Muy kër si Laay, kër si Ablaye. Mooy Ndiaye. Ak Kanji. Waaw, di nuyu tamit Bulo, suma gaañ la. Di nuyu Diallo.
Diallo, waaw.
Waaw, Diallo.
Moom laa la bëggoon laaj, ana moom dama ko gëj a gis.
Waaw, mi fii moom moo ma débuté quoi.
Moom fi di weex rek.
Waaw, ba léegi nii xam nga.
Non, dafa weexaat. Diallo rek.
Nii job Waaw.
Diallo RDV.
Waaw, mais kii moom suma rakk la, sama frère la. Waaw, sama frère la, xam nga. Am yéene quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ci jàpp bu baax quoi. Champion la tamit ah. Champion la, xam nga, champion mag la. Day bouger dem ay Paris feneen di ñëw ah. Waaw, donc gars yi bàyyi xel.
Nga bàyyi xel.
Parce que champion la.
D'accord.
Dañuy box ajal garde bi. Loxo bu jug rek boobu ngay dóor. Bougé tourné, voilà. Réflexe bi la soxla. Ah. Ok. Sa fausse garde bi laa lay tegal. Fort ah. Ok. Tàllal loxo mu ñëw. Ah. C'est ça. Cadre ko, cadre ko. Day dem. Un, deux. One. Ci suuf. Un, deux. Cadre ko, bul génn, bul génn, toog. Un. Ñëw, ñëw, ñëw. Ñëw, toog. Un, deux. Ci suuf. Aha. Encore. Ok, day génn. Ci suuf, un. Beneen bi. Encore, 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 encore. Un, deux. Un, deux. Trois. Un, deux, trois. Un. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Good job.
Coach.
Waaw.
Bii nag?
Gis naa nga yóbbu ko ba si corde yi.
Waaw, parce que des fois lamb ji dañ lay pousse ba si saako yi.
Waaw.
Léegi boo amul noo xeexee rek day métti ci yow.
Ah, day.
Léegi moo waral mu pousse ko ba si coin bi.
Ah.
Mu mën a xeex.
Da ngay ragal gars yi di ko tañ si saako yi daal.
Waaw, mais buñ ko taggee, à chaque fois day am solution.
Day am solution.
Waaw, moo tax.
Xam nga bu ñu la tàncee saako yi nooy def? Wala doo bàyyi gars yi tànc la?
Non, foofu moom.
Ah.
Foofu moom.
Ah.
Xare Badar mooy dekki.
Xare.
Waaw.
Moom xare Badar la. Maa ngi souffrir ah. Maa ngi souffrir gars yi. Fan si gis ngeen léegi seen mbër yi di daj. Gars yi bu ñu leen fayee million, ngeen war a xam ne ils ont le mérite. Gis nga li ñuy daj ngir yéen.
Oui, neexul ah.
Waaw. Gis nga li ñuy daj.
Ok. Ok.
One. Descends, un, deux. Un, deux, trois.
Ok.
Encore. Taxaw sur place. Un. Descends, un, deux. Un, deux, trois. Jëlal ma, jëlal ma. Un. Un. Un, deux. Descends, ñu dem. Un, deux. Un, deux, trois. Encore, encore, un, deux. Un, deux, trois. Ñu dem. One. Cadre ko, cadre ko. One. No, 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 no. No, one. One, two. Deux. Am na trois, mu des benn.
Ah.
Te dernière séance bi naxante la doon. Naxante la, amatul puissance quoi. Mais dañuy fo mën a yow, dañuy naxante. Loxo boo gis mu jug rek boobu lay dóor.
Coach, séquence bi noo gisee sa waay?
Waaw, puissance bi mu ngi fi. Comme d'hab.
Comme d'hab.
Waaw, puissance baa ngi fi.
Puissance baa ngi puissance de frappe bi quoi.
Ñoo koy Puissance de frappe baa ngi fi.
Esquive yi nag?
Esquive bi mu ngi ñëw comme toujours.
Ah.
Waaw, li ñuy dese mooy yokkaat comme cardio bi. Ñu koy yokkaat à 100 %, incha Allah.
100 %. Ah, kii bi nu mu tudd sax, garde bi, est-ce que garde bi baax na?
Waaw, garde bi comme d'hab rek, parce que xeexu làmb la.
Comme d'hab. Ah.
Xeexu làmb.
Waaw.
Jarul yenn feinte yu bari, parce que da ngay sóoraale kaw, da ngay sóoraale suuf.
Waaw.
Moo tax na loxo yi am doole rek.
Na loxo yi am doole.
Waaw.
D'accord.
C'est ça.
Maa ngi soufflé.
Ah. Bàyyi ko. Bu ko dara ah. Bàyyi ko.
Léegi après ñu naxante ah. Ah, ñu naxante mooy su si kaw la toll. Mais en même temps ngay récupérer psychologiquement.
Xam nga force de frappe bi nu mu demee ba baax na?
Waaw, nice.
Nice.
Waaw, ñu ngi jéem rek.
Ah, feinte bi nag?
Waaw, lépp nice.
Ah, gars yi dañu lay jëw ne amoo garde, garde bi nice léegi. Gars yi da ngay jël coup lu bari quoi.
Waaw, mais.
Ah.
Amul problème.
Ah, yaa ngi liggéey loolu daal.
Waaw, maa ngi job.
Ah.
Ak sama copain. Waaw. Ñu job lu nice quoi.
Kii depuis kañ nga ko engagé?
Mais yàgg na fii salle bi. Sama gaayan la.
Ah, sa gaayan.
Sama gaayan la, maa ngi nuyu kër ci Kanji.
Waaw.
Xam nga bu baax a baax.
Ah.
Di nuyu tamit Laay.
Waaw.
Laay tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax. Parce que ñoom depuis muy débuté xale ba léegi.
Waaw.
Maa ngi ñoom la. Muy kër si Laay, kër si Ablaye. Boy Ndiaye. Ak Kanji. Waaw, di nuyu tamit Bulo, suma gaayan la. Di nuyu Diallo.
Diallo, waaw.
Waaw, Diallo.
Moom laa la bëggoon laaj, ana moom dama ko gëj a gis.
Waaw, mi fii moom moo ma débuté quoi.
Moom fi di weex rek.
Waaw, ba léegi nii xam nga.
Non, dafa weexaat. Diallo rek.
Ñu ngi jox Waaw.
Diallo RDV.
Waaw, mais kii moom suma rakk la, suma frère la. Waaw, suma frère la, xam nga. Am yéene quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ci jàpp bu baax quoi. Champion la tamit ah. Champion la, xam nga, champion mag la. Day bouger dem ay Paris feneen di ñëw ah. Waaw, donc gars yi bàyyi xel.
Nga bàyyi xel.
Champion la.
D'accord.
Loxo bu jug rek boobu ngay dóor. Bougé tourné, voilà. Réflexe bi la soxla. Ah. Ok. Sa pose garde bi laa la tegal. Fort ah. Ok. Tàllal loxo ba ñëw. Ah. C'est ça. Cadre ko, cadre ko. Day dem. Un, deux. One. Ci suuf.
Ñëw toog un, deux, ci suuf. Aha, encore. Ok, day jéem ci suuf, un, beneen bi, encore, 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 un, deux, un, deux, trois, un, deux, trois, un, un, deux, trois, un, deux, trois. Good job.
Coach.
Waaw.
Bii nag gis naa nga yóbbu ko ba si corde yi.
Waaw, parce que des fois lamb ji dañ lay pousse ba si saako yi. Léegi boo amul noo xeexee rek, day métti ci yow.
Ah, day
Léegi moo waral mu pousse ko ba si coin bi. Mu mën a xeex.
Da ngay ragal gars yi di ko tañ si saako yi daal.
Waaw, mais buñ ko taggee, à chaque fois day am solution.
Day am solution.
Waaw, moo tax.
Xam nga bu ñu la tàncee saako yi, nooy def? Wala doo bàyyi gars yi tànc la?
Non, foofu moom.
Ah.
Foofu moom.
Ah.
Xare Badar mooy dekki.
Xare.
Waaw.
Moom xare Badar la. Maa ngi souffrir, ah. Maa ngi souffrir kay. Fan si gis ngeen léegi seen mbër yi di daj. Gars yi bu ñu leen fayee million, ngeen war a xam ne ils le méritent. Gis nga li ñuy daj ngir yéen.
Oui, neexul.
Waaw. Gis nga li ñuy daj.